Sallam. Kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk jullit ñi, mbokk chrétien yi, maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp. Di ñëw tey am kontaan, am naqar tamit, di wax tamit si génn bi nga xam ne Moustapha Diakhaté génn na ko, ñu ko invité, muy toog di wax loo xam ne tey maîtriser wu ko, bay dugg si gaamu yonent bi di wax ay ñaari waajuram, wax yoo xam ne yenn maanaam tegginewu. Te mag yaakaar naa boo amee nit ñi bu la joxee respect yaa ko jox sa bopp, nit ñi bu la joxee wormaal yaa wormaal sa bopp. Parce que doo toog tey ñu invité la, dégg la micro, ngay wax si affaire politique ba sa xol jug ba nga dugg ci cadre yonent bi di wax ñaari waajur yonent bi, waaye wax yoo xam ne tey bu dul woon ñoom tey doo fi toog ba ñu lay dégg micro ngay wax, doo fi toog ba ñu tuddee la Moustapha ngay am lay ñu la koy woowee nga koy wuyu. Sama boo amee respect, nit ñi bu la joxee cër yaa ko jox sa bopp. Tey cër boobu dindi ko si, dindi ko nag di wax si waajur yonent bi wax yu ñaaw naan ay gënuñu say ñaari waajur. Mais yow nga teg ko fan say ñaari waajur fan lañ toll Yàlla ba ñu gën ñaari waajur yonent bi? Bu dul woon yonent bi kenn du la xam yow, bu dul woon yonent bi kenn du ñu xam, bu dul woon yonent bi kenn du xam àdduna. Ginnaaw kàttanu Yàlla ak yërmandeem ñoo tax ñu bind yonent bi, moo tax ñu bind la yow, bind yonent bi bind la. Te bu dul woon yërmandeem yonent bi kenn du la bind yow. Nga naan may c'est que c'est-à-dire nga toog tey di wax ay si ñaari waajur yonent bi loo xam ne tegginewul, tegginewul. Ngay toog naan ay xale das xale bu saagee mag, bu saagee mag dañoo war a yërëm ay waajuram parce que ay waajuram yaruñu. Tey yow say waajur ñoo la yaru yow. Tey yow mi toog di saaga su la saaga nga toog naan ay ñaari waajur yonent yi ñoo ñaari waajur yonent yi dañoo tuuti si say kanamu waajur, gënuñu say ñaari waajur, loolu saaga la. Kon yow say waajur yaruñu la. Est-ce que xam nga yonent bi sax? Demal nga jàngi ji. Nit bu ñu lay laaj, bu ñu lay wax, bu ñu la posé question, xamal looy wax. Waroo yor sa xol bu bon di mer ba déraper dugg ci loo xam ne xamoo ko. Tey li nga wax tey xamoo ko, xamoo ampleur bi nu mu toll. Tey li nga wax xamoo ampleur bi nu mu toll. Naa fekk Jaxate tey waroo toog fi naan ay yonent bi, c'est que c'est-à-dire ñun dañoo faale yonent bi, xaw ma lan la yonent bi peut-être patata. Mais yow loolu nga wax, astafurlah, yow loolu ko wax en tant que nga ne jullit, yow est-ce que jullit nga sax yow? Est-ce que di nga sëgg sa jël ci suuf di jéggalu Yàlla, di jaamu Yàlla? Yow nga toog fi naan ay yonent bi. Tey boo jullee tey, xaw ma naa yaa ngi julli, boo jullee Yàlla ngay tagg tagg yonentam. Tey nga toog fi naan ay kooku ngay tagg noonu ay ñaari waajur gën ñu say waajur. Yow est-ce que yow di nga julli yow? Bàyyi bàyyi bàyyi, c'est quoi ce délire? Mais boo leen amee loolu, boo leen amee mer bi ngeen mer wala si seen politique, dem leen seen système politique ngeen débat fa. Boo leen di mer ngeen mer fa, bu leen génn gaaw di dugg ci ay loo xam ne kenn waru ko laal, parce que fi nga laal waroo ko laal. Ku la ëpp maqaama sax waru fa teg tànkam ay laal. Ñu la ëpp maqaama ñoo nekk ci réew mi, bu ñuy wax, bu ñu meree dañu xam ne ñu wax. Mais yaay kan nga toog si du n'importe quoi, toog di wax lu la neex naan ay c'est que c'est-à-dire bu dul woon yow Muhammad kenn du la xam. Toog fii di wax lu la neex, demal nga jàngiwaat yow. Ce qui veut dire que ne yow li lay posé xamoo ci dara yow, ce qui veut dire que sa diine xamoo ci dara. Demal nga jàngiwaat. Boo toogee fi naan ñaari waajur yore ñu ñoom ñu, demal nga jàngiwaat yow.